Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ñu suñu borom mayee ñu fekk ko daaw. Ci mbaaxam Yàlla di nuyu ba ñu fekk waat ko ren. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq waa réew mi, di ñaanal ñi ko fekke daaw te fekke wuñ ko ren, Yàlla yërëm leen di jéggal leen. Li wax tam dugal ci maladie, Yàlla daf ñu tëdd, Yàlla fëgg seen bopp. Ci jiitu Yàlla yërëm leen te xaaral àjjana. Tey nag di bisu iid, bisu Tabaski, ñu seet si li ma naan quelqu'un koo xam ne man li tax ma bëgg ko en personne mooy social bi. Bari na kaaw yi ñuy waxtaanee ma ak moom ci suuf te nit du ko yëg. La preuve, kaaw Fambaye ku ci sonnoon la. Na ma faral jàppaleel Fambaye, sonn ci Fambaye loolu ba Yàlla def li gën. Ñu ñaan Fambaye Yàlla yërëm ko, muy Penda gi, muy Demba Guissé, di nit ku baax koo xam ne saa boo gisee rek ci lu baax lay dox. Demba, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di siyaar Fadel, maa ngi leen di siyaar ak ñi fi nekk ñëpp. Donc Univers, Dakar Buzz, donc Dakar Live ak yeneen yëpp yi fi nekk ak Impro. Donc di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp ak seen yëpp bu fi jóge aussi léegi, vraiment ñu ngi siyaar ñëpp.
Naka julli gi?
Waaw, julli gi waaw, passé nañ ko ci jàmm, passé nañ ko ci jàmm. Donc li jullit di def rek, bu ñu xëyee gérer li ñu war a gérer, tout ça, après féete ko ak la famille, moom la ñu def. Et je pense que loolu moo ci ëppoon solo, def nañ ko ci jàmm ak famille bi quoi.
Il paraît que fi nga jullee si kër famille bi.
Waaw, kër famille bi laa juddoo, waaw, laa jullee, mais parce que dama voyagé woon, barki démb laa ñibbisi, ndax fan yëpp maa ngi woon Paris ci ay programme foofu quoi, entre Havre ak Miro ak Mantes-la-Jolie. Donc ma ñibbisi barki démb, donc maa ngi nii. Donc namoon naa Sénégal aussi vraiment.
Waaw, Sénégal namoon na la, gis nañ ni kay dégg, gis nañ image yi. Kon euro yi indaale ko, euro yi, ana euro yi?
Indaale naa ko kay.
Alhamdulilah.
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Macha Allah. Ah, tey jii sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi ak coow lu bari. Politique bi tey li nga koy gis bi nga nekkee fee tey, nan nga doon dundal aussi?
Waaw, ma nga nekkee foofu dama ko doon gis comme ni ko Sénégalais yi gisee rek, di wax ne Yàlla na jeexee jàmm, ñëpp ay Sénégalais lañu. Comme en tant que doomu aadama nekk sénégalais, li fi am ñëpp ñu teg suñu bët, Yàlla na jeexee jàmm rek. Ndax ku fi Yàlla war a teg, Yàlla wala Yàlla def na ko bu yàgg quoi. Coow li moo bari nii rek, wax dëgg Yàlla def na ko pare. Yàlla na jeexee jàmm.
Ak li xew fi passé mooy bakkani fi rot ci Sénégal, sooyete wuñ ko woon, kenn séntu ko ci. Mu dem ba ñu gis beneen Sénégal léegi, pour nit dee dafa yomb trop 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 trop, ay 30 personnes yu dee, 27, doo dégg, doo comprendre.
Waaw, yooyu nag amul woon, dama ko doon dégg tout le temps ay Côte d'Ivoire ak Burkina ak yooyu, ay Burundi ak yooyu. Demee ba Sénégal def loolu, mu ngi soppi beneen xar kanam. Et ñun sunu maam yi, sunu papa yi ñu fi jot a jaar yëpp, lii amul woon. Bu njëkkoon da nga daan dégg ñu ne diw dafa décédé wala diw ak yooyu sax, après doo nelaw, dafa daan nekk, dafa daan traumatisé. Da ngay dégg ñu ne nombre de personnes dee nañu ci nangam nangam, après day mel ni sénégalais dafay mel ne que sax loolu du dara quoi. Après ñu continuer seen activité. Moo tax tout le temps rek lu mbir yu mel nii bu amee, ñëpp nañ ci def ndànk. Waaw, ci côté bépp laay waxee, parce que man je suis apolitique, du ma politicien, ànduma ak kenn, ñëpp laa àndal, sénégalais la. Waaye lu si nit def rek na ci def ak na ci dem ak xel. Parce que ñi ngay àndal di leen bëgg dénk réew mi ak ñi fi nekk ak ñi fi nekkoon ak ñi fi waaj a nekk, ñëpp ay sénégalais lañu, ñëpp benn lañu. Donc Yàlla na jur jàmm rek, loolu daal laay wax.
D'accord, ñi si génn àdduna ñu ngi leen di jaale, di masaw di si gaañu tey. Ñu gis Demba tam, liggéey bi lu ci ëpp France la, Italie, anglais bi. Pourquoi loolu?
Loolu dafa am beneen musique bu may def boo xam ne dama koy mën a jaay ci ñeneen ñi. Je pense que boobu ba tey ma ci nekkee rëcciwu ma ko. Donc Europe laa jógee nii. Ak tabaski bi, su ma tabaski waatee ni xam naa 2 semaines ma delluwaat encore ci ay liggéey. Te je pense que artiste bu nekk loolu lay ñaan Yàlla. Bu nekkee ci liggéey, liggéey ba yaatu ba lu bare bare ba di ci xaj quoi.
Ban façon musique la? Da nga signé ak label bu bees foofu wala ban façon musique la boo xam ne tey bokkul ak musique bi?
Bon, juste que xam nga man damay woy wolof, di woy pulaar, di woy bambara, di woy yeneen làkk. Et xëy na mbalax bi saturé na fii trop, mais saturé wul ci côté pulaar bi ak côté afro mandeng beeg yooyu quoi. Comme man damay dox ci loolu, te ñi may engagé la plupart loolu la ñuy bëgg. Loolu moo tax que des fois su ma nee foofu damay am ay proposition lu bari ci lu jëm ci loolu quoi.
Alors Demba, ci actualité politique boobu la ñuy des, parce que gis nañ la nga génnee sa son bi nga xamante ni yaa ngi ci woon jàmm, ñu gis la nga génneewaat ko. Ñu bëggoon a xam lan moo tax nga génneewaat ko ci moment bi.
Waaw, dama ko génnewaat rek, dama ko actualiser. Parce que way moom, li Papa Ndiaga Mbaye doon wax rek, way moom bu diglewul yeetewul, donc du way. Way bu woyoon naa ko boobu ak léegi def na 14 ans. 14 ans ak léegi biñ ko tegaatee ñi gis ni que vraiment way bi ndekete romb na sax, maanaam bu weesoo yi at sax mën nañ ko dégluwaat quoi. Saa bu dëkk bi xawee yëngu rek da ngay gis télé dañ koy jël ak rajo yi, parce que loolu mooy importance way lu am fulla ci dara, surtout boo nekkee ci réew mi.
Li ñu faral di wax ne porteur de voix mun ngaa wax, waaye it mun ngaa woy ci ñenn ñi nga xamante ni dinañ ko mën a gis quoi, mbaa dañ ko mën a dégg.
Alors ñu bëri ci Sénégalais yi jàpp ni tey peut-être Demba Guissé maanaam dafa xaw a ragal ku ko ŋàññ, tax mu jël woy bu nga xam ne am na 14 at daal di koy génneewaat, maanaam sa position nangu woo koo jël comme ñenn ci mbëru VIP ni ñu ko jëlee.
Bon, dama ragal ku ma ŋàññ. Sénégal léegi moom mënuñu bañ a ŋàññi kenn, ñëpp la ñu ŋàññi, waaye ku ñu ŋàññ day fekk ngay def lu ŋàññu ba tax ñu ŋàññi la. Man woy bi maa ko woyoon, su ma neexee génnewaat ko suba, su ma neexee bu Karim Wade toogee wala Idrissa Seck, pour ne pas dire ay Sonko ak Macky Sall, pour wax ne que fii ba 30 ans su Yàlla mayee bakkan, su ma neexee génnewaat ko, ndax maa ko woyoon, maa ko moom. Droit d'auteur yi si man lay dellu, maa ko moom. Loolu kay amul ŋàññ ak ñàkk ŋàññ.
Est-ce que du danga ragal maanaam ku la féetale fenn moo tax ba tey Demba Guissé gisaguñ ko mu jël position?
Man fan laa, ban position laa jël? Xanaa su ma jëlee position, yow nga jël sa position, fan laay positionné? Man ma positionné wu Dakar, Sénégal laa positionné wu nit ñi ci réew mi. Fii sama position Sénégal, fii laa dëkk Sénégal. Li fi xew mag yéen ñoo koy àndandoo, mu neex mu metti ñoo koy bokk. Sama position Dakar la.
D'accord.
Waaw, muy Sénégal.
Ak coow li lu muy rëy rëy ak ni mu toll, dégguñu Demba Guissé yëkkati ci ay kàddoom. Lan moo Ci askan wi.
Ma yëkkati ko jëmale ko fan? Ban askan? Kan la? Kuy askan?
Mais doomu réew mi.
Man ci askan wi laa bokk, si doomu réew mi laa bokk de. Ah, léegi luy askan, man ci laa bokk de.
Bu gis tey ñuy faat ay doomu réew mi, est-ce que amoo droit tey
Ak ki leen di faat kan la? Kan moo leen faat?
Réew mi.
Kan la?
Doomu réew mi.
Doomu réew mi. Ah, kon kay man ci comme doomu réew mi laa kay, man mii sax kon faat yi kan, kon man noonu la may mittee gannaaw ci réew mi laa bokk.
Mais la moo tax waxoo ci?
Ma wax ci lan?
Wax ci doomu Sénégal yi comme niñ leen di faate, comme ñenn ñi nga xamante ni jël nañu tey seen responsabilité wax.
Da nga may wax loolu, kan la? Kan moo faat?
Mais xam nga ñi faat.
Ah, doo ma ko wax. Yow yaa Kan la?
Ñi faat gis nga leen quand même. Gis nga leen.
Kon xam ragal boobu kon yow Yow yaa mujj ragal de.
Mais loolu amul ragal. Mais loolu amul ragal parce que Sénégalais yu nga xam ne tëdd nañ ñàkk seen bakkan, loolu amul.
Man xaw ma ko faat de. Ñan? Waaw, léegi dañu leen faat la, dama bëgg wax nga wax diw moo ko faat.
Dëkkoo ci dëkk bi.
Waa léegi attends waa Waa léegi yow doom fan nga?
doomu Sénégal. Guinée, man moom Guinée laa. Tontu ci loolu.
Dafa neex quoi.
Ah mais
Nga yor sa micro, bokk ci ñu war a wax ci réew mi, nga ne mën naa wax te nga yor sa micro, yow la laay wax.
Doomu Guinée laa.
Nga lii Sénégal de. Waxal, waxal, yaa war a wax, waxal, yow porteur de voix nga te yow saa bu ñu xëyee gis la yaa ngi yor micro.
Mais la moo tax lan la? Da nga ragal? Lan mooy problème bi? Da nga ragal coow li topp la, da nga ragal ñu affiché la, da nga ragal tey amatoo fit bi nga amoon.
Affiché leen ma fu leen neex ci àdduna, sama làmmiñ demul sama poste, couleur laa bu dégg wolof, déggoo ma de, ragaluma dara, ci réew mi laa dëkk.
Mais la moo tax nga ne
Lu nit am ci réew mi am naa ko fi. Ñu fi seen maam ne fee ni ci réew mi, noonu la sama maam ne ci réew mi. Kenn ëppale ma ci réew mi. Waaw, leer laa lay wax, kenn ëppale, kenn mënu fa génne. Fii laa bokk, kenn du ma wax loolu ma bëgg te wax. Ci réew mi laa bokk, réew mi laa àndal, lu réew mi bëgg loolu laa bëgg, waaw.
Tey da nga ragal bu fekkee ni da nga génn fare ci benn wàll, waa Pastef fi songu la, wala da nga ragal ni tey boo génnee fare ci beneen wàll, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa APR yi banque seen ay loxo?
Banque, da ngaa gis fu APR tàllee loxo dem ba gis? Da ngaa gis fu waa Pastef banque seen loxo ci man? Ñëpp laa yemale. Du ma APR, du ma Benno Bokk Yaakaar, du ma Pastef, du ma réew mi, du ma ci benn. Waaw, du ma ci benn, fépp laa bokk. Dégg nga, man Sénégal laa àndal, ànduma ak benn politicien, tax benn politicien yorul sama lekk, yorul sama naan. Wax dëgg Yàlla, kenn yorul sama essence. Oto bi ma jox, benn politicien joxuma ko. Maa ko liggéey, maa ko ñàkk, nekkuma sax ci monde boobu. Waxuma, noppiwuma.
Kon coow li da nga cee neutre.
Non, du question de coow li da nga ko neutre. Boo neutre mooy da ngaa neutre ci Sénégal. Man Sénégal laa àndal.
Ah, li nga def nii kay neutre.
Ah, kon loolu defee yow boobu tey waxoo de.
Kon doomu Guinée la.
Ah, doomu Guinée nga. Ah, kon waroon ngaa dem nag ci ñoom Petit Yoro, ñoom Sekouba Fatako, nga jàkkaarloo li nga tim ñu micro.
D'accord, mais Demba, lan nga jàpp ni moo mën a indi stabilité réew mi? Parce que kenn ku ne xam ne tam réew mi jaxasoo na sérieusement, ku ko yëg ak ku wax ku waxul, nit ñi tiit nañu, parce que li daagul am bu amee yaa quelque chose. Lan moo mën a indi jàmm ci réew mi ba kenn ku nekk sa esprit tranquille ñëwaat?
Waaw, xam nga sànq kii dafa wax léegi léegi benn morceau bu ma defoon bu tudd jàmm.
Waaw.
Loolu message la, wax naa ko sànq. Ñii mën a wax ñu ngi wax, ñi mën a way ñu ngi way. Yaa ngi dégg? Ah, léegi bu ñu nee del leen bind way, dee leen def nii pour askan wi, tout ça, wax naa ko, def naa ko, publier naa ko, ñi ngi ciy gis seen bopp. Et loolu la. Léegi nag li ma war a wax, su ma nee ba gis ne lii laa war a wax, ma wax loolu noonu.
Mais du way jàmm rek, mais luy jàmm daam lu koy indi.
Waaw, léegi lu koy indi?
Bari ñu koy doxee.
Ah.
Peut-être dañ laa laaj ci xalaat yow lan nga jàpp ne boo ko waxee muy indi jàmm.
Ah, xalaat gi ñëpp ko bokk, yow mi war nga wax ci réew mi. Ndax chaque jour yaa ngi nekk ci télé bi wax di jàppale doomu aadama di wax te war a bokk ci porteur de voix war ngaa wax.
Man maa ngi wax de. Mais maa ngi wax.
Waaw, man maay wax de.
Maa ngi wax, maa ngi naan man Fadel Dakar Buzz nëbbatuuma. Nan fexe indi lii indi soxla wax lii indi jàmm ci réew mi ci laa ne waaw.
Léegi ma wax. Man Demba Guissé maa ngi ñaan képp koo xamante ni Sénégal moo la soxal na nga dox ci luy dox ci jàmm. Muy parti au pouvoir di parti opposition bi. Muy côté APR, muy PASTEF, muy Soppi, muy réew mi fu mu mën a nekk, képp ku fa nekk tey nekk njiit na nga wax say ñoñ ak say collègue ak say militant nañu dox ci jàmm, Yàlla na jàmm yàgg. Léegi xanaa loolu baax na.
Ba tey ma duggaat ci feneen mooy yàqante bi. Dem ba nit ñi ragalante. Dem ba gisee ragal Fadel, Fadel ragal aji ku koy waxal bi nga lay enregistré. Bu toogee ab temps bu yàgg génnewaat ko indiwaat loo xam ne mën naa taal dëkk. Ban message ngay wax ci loolu tam ñu xam ne ñoo bokk réew.
Message bi may wax rek mooy kii wax na téye làmmiñam bañ a waxati. Waaw, loolu da kay message bi de.
Kii enregistré nag.
Kii enregistré, ah ku fi enregistré bu ko defee man soo ma woowee ne ma allo Demba di ma piégé loo ma laaj ma ne ah man dara wóoru ma ci de. Boo enregistré après doo ko mën a publier kenn ndax sama yoon nekk te ngay dégg ou bien man wóoru ma. Kii wax man daal daal su may xel ñaar di enregistré nga wala enregistré woo ma du ma wax. Waaw, kii wax daal moom moo war a xam li muy wax. Bu dee appel normal la, des fois ñu dégg ne non appel WhatsApp bi sax moo tax ne appel téléphone bi, appel téléphone sax nit mën laa enregistré si beneen téléphone. Mu koy kii wax moom wax bi gën dem ci yow, allo dégg naa sa waay dañ koy tooñ, seen waa kër dañu di gërëm di leen sant, nga ne ah dara wóoruma ci man de nekkuma ci yooyu, nekkuma fa woon.
Tooñu ma ko, man tooñu ma ko.
Ok. Des fois ñu wax la loolu, des fois sax ñu dem allo Demba man damaa tukki woon damay soog a ñëw, yëguma loolu, parce que dëkk bi léegi foofu la toll.
Waaw.
Waaw, wax naa ko keroog sama benn émission, nañu moytu bu kenn wóolu kenn, nañu moytu nit ñi dañoo doy waar. Waaw kay, am na ñoo xamante ne bu ñu waxee yow ñu ngi lay enregistré, am ñoo xamante ne sax même bu ñu la enregistré wul seen téléphone moo yor enregistrement, boo décroché rek enregistré wu na d'abord. Ok, loolu moo tax mu garaaw. Même fekk nit ki jëlul intention am sax di ko def loolu ak publier photo yi ñoo que ñoo bokk yam. Des fois da nga jël sa propre téléphone yow nga photo sa bopp, photo say awra, photo sa lépp, di xool sa forme ak sa taille ak di xool mètre beeg nu mu toll ak large beeg longueur bi, xam nga nga toog ba yàgg.
Kon Demba da ngay def yooyu.
Mete jees mètre.
Non, damay jox exemple ñi nga xam te ne téléphone da leen di trompé, léegi bu ñu paree seen téléphone ba réer, xanaa bu dalee ci koo xamante ni réparateur la, xanaa foofu
Mbaa écran ba toj. Mu tax léeg-léeg nga gis ci ku yóbbu téléphone am écran bi toj mu yóbbu ko ci réparateur toogaanu ko.
dama ko jox nit ñi.
Ne
Demal ba ñibbi ba suba mu ne ko àll mukk maag téléphone bi nag.
Damay wax tout le temps ma ne nit ñi nañu moytu loolu, benn conseil la pour képp ku yor téléphone, nañu moytu changer téléphone wala ñi moytu di maye téléphone. Waaw, téléphone nga jékki-jékki rek jël sa benn rakk mbaa sa xarit mbaa sa ku mu nekk rek nga ne ko xaar ma may la téléphone. Nañu moytu maye téléphone, nañu moytu échanger téléphone, nañu moytu bàyyi suñu téléphone ci réparateur ba dem mu yendoog moom jox ko code bi.
Xalaatuñu ko. Xalaatuñu doo xam ne de
Dégg ok, loolu lépp nag boo ko bëggee moytu, benn moytu ngay moytu rek mooy lépp loo xamante ni image da nekk sa téléphone dindi ko, boo xamante ni bu génnee fii, parce que nit ki am na droit moom, man du ma ko def, am na droit nga seetu sa bopp xool bu nekk taayam yow la ah.
da koy jaay mètre jees
Yaa ngi dégg?
Mais mosoo ko def quand même.
Non, man nekkuma ci yow, boo ma xoolee xam ne nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu, man kilifa laa ci réew mi.
waaw. Mais Demba li sax ci yow nga moom ko may lu nit ki amee dem ba am manka bu toll nii di photo boppam ko di xool ay taay ak nangam.
Des fois nit des fois nag nit bëgg natt boppam jàkkaarloo seetu bu taxaw,
Te mën a jàkkaarloog seet.
Mais taxawal seetu seetu rek.
ah moo bàyyi ma gars ñu koy def
Seetu rek doy na.
D'accord, mais audio yi nga xamante ni tey waral na coow
dañ koy def.
Ku yor looy mètre di mel ni ku jaay jees mel ni ku jaay jees.
li. D'accord, mais audio yi nga xam ne tey bokk na ci li waral coow li, ba nga ko déggee ndax amoo mbetteel ni Kouthia tey jàppoo woon ni tey xelam mën naa toll fi ni mel?
Non, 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 bëgguma avancer ci loolu quoi. Xam nga lii rek dal Kouthia doy na coono. Waaw, dafa metti. Dina ko rek doy na coono. Ñaan ko Yàlla defal ko jàmm. Ndax coono weesuwul lu mel ni am àdduna bi yëpp teg seen bët. Naam sax xëy na dafa juum wala tay koon wala bëggul woon mu génn. Waaw, mais loolu rek doy na coono te bëgguma ci avancer di ci xuus ak kii ak loolu quoi. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm quoi.
Mais ñi ñu ko teg nag, ñi ñu ko teg ndax amuñu coono ñoom?
Waa ñooñu it kenn ëpp leen coono. Parce que des fois même buñ nee sàcc baa ngi nee ñëpp daw wut si la ñu ne ah ndeket du sàcc bi. Fii ba 10 at ku la gis ku la seen xelam sàcc bi lay dem. Te amaan dañ laa jaawale woon. Loolu la quoi. Ñi nga xam ni xëy na da nga leen si dégg, majeure partie samay xarit lañu. Pape Cheikh Diallo kenn gënu ko ci àddina. Pape Cheikh Diallo man dama ko xam, ça fait des années et des années. Des fois sax nit ne ma Demba Guissé jox ma ni Pape Cheikh tout le temps mu toog ci télé bi Demba Guissé, Demba Guissé lay wax.
Ñu bëri ne ma Demba Guissé jox ma numéro Pape Cheikh Diallo, ma wax ko fi en direct ñu dégg ko. Pape Cheikh Diallo mosuñu déggante téléphone ci àddina, pour dire vrai, du ñu wootante téléphone. Boo wax la ko tey pour nga xam ko nii, dégg Pape Cheikh du ñu wootante WhatsApp nii lañ defante nii, appel téléphone Pape Cheikh Diallo laay waxal, mosuma ko fàttaliku, moom mosu ko fàttaliku, dégg. Donc maag moom waxtaan na WhatsApp nii rek: allo Baye Cheikh, ak clip bu bees bi lii, information nii, allo Demba nangam nangam, ok maa ngi Paris ou maa ngi nangam, jeex na, du ñu wootante téléphone.
Alors ñaari ñi nga xamante ni moom moo di Viviane ak Amina Poté mi nga xamante ni ñoom la ñu tuumaal kàddu yu ñaaw yooyu, ndax am nga yaqin ni tey li nga xamante ni tuumaal nañ leen ko ñoom dañ koy def?
Yow question bi sax daf maa tiital. Amina Poté lenn laa ko xamee, bu baax, liggéeykat, góor-góorlu, jigéen ju mën góor, musuma ko dégg ci lu manqué. Barki salaatul fatiha, xam naa ni man bëri naa ci morom. Li ma ko gis mu di ko def, muy di gis ni lii bu ko defee télé bi dina jëm kanam, mu nekk ci loolu. Lii bu ko defee accompagne artiste bi nii, ku mu àndal nga xam ni que jàppale na la quoi. Man mi di wax ak yow ni am ki Amina Poté, ñu bëri yaakaar ni xëy na dañuy gisante. Ki Amina Poté moo ko gëjee gis, est-ce que du woon avant Covid bi la woon, xaw ma boobu laa ko gëj a gis ba tey, dégg. Et pourtant chaque lu ma génne rek Amina day mel ni que xam nga tey sax du ñu déggante téléphone pratiquement bariwul. Sama sœur la. Et bi li amee, ku ne day xam ne kat ni vraiment affaire bi day xaw a métti ci moom. Moo tax képp koo xamante ne xam nga nit lu baax rek, bu ñu la laajee ci moom, waxal ci moom ci lu baax. Li ma ko xamee mooy taalibe Serigne Saliou, doyloo ko, bëgg ko, régler, respecté liggéeyam, bëri kaf, bëri jàmm. Moom bu may mujj gisante ak moom kii astafurla à France la ci décembre bi nii quoi, ñu gisante vite fait rek ci benn programme Pape Diouf. Waaye wax dëgg Yàlla ku baax la, kenn gënu ko. Viviane aussi xamante wu ma ak moom à part programme Favi yi ma doon tëgg en live, Viviane ñëw ñu partager micro ma jox ko et tout ça. Mais vraiment kii wuñu quoi, amuñu trop kii quoi. Mais ma ko ñaan Yàlla aussi xolu muñ ci yu mel nii quoi, parce que dafa am ay njaboot. Bu amee ay njaboot nag yu mel nii bu amee day xaw a frustré kii. C'est vrai que gis naa ay émission am sax mu naan waaw affaire bi defuma dara et tout ça, mais nit kese la. Def na ko dara. Waaw, juste nag dina def en tant que nit mu gëm Yàlla, mais loolu ku mu dal mu def la dara waaye.
D'accord, alors am na solo. Ñu ñëw ci beneen question. Ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Sarr, gis nañu ni jamono ji dafa daal di démissionné fa nga xam ne moom moo di groupe des médias, te ku nekk xam na ni artistes yi dañuy am relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di am animateurs yi quand même. Noo jàngatee tey démissionné ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sarr?
Jàngatuma ci dara.
Ah bon?
Yëguma loolu sax, dama tukki woon.
Démissionné Cheikh Sarr.
Yëguma loolu, dama tukki woon, nekkuma foofu sax, maa ngi feneen.
Ok, lu tax?
Aw ma ci defar, aw ma ci yàq, aw ma ci réponse, dëgg Yàlla.
Mais lan moo tax lijjanti woo ko?
Du sama problème, laaj leen ko, demal këram laaj ko.
Ñu laaj ko
Lu tax ñu laaj la ci ñee nga wax ci aisément?
Aw ma lu ma wax ci moom.
Yaa ngi sànq kanam de, lu xew?
Aw ma lu ma wax ci moom. Aw ma ci defar, aw ma ci Laaj leen ko bu ma ko gisee.
Mais dañu gis.
Dañ leen aw ma ci réponse sincèrement.
Ah bon? Mais dañu gis ni tey ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sarr da doon faral di teg artistes yu bari, mais mosuñu gis wala fàttalikuwuma fu mu tegee morceau ki nga xam ne moom moo di Demba Guissé. Dafa am lu nekk seen diggante.
Boole ci 7 at, boole ci 7 ans, moo tax aw ma ci moom information, lijjanti ma ko, xooluma loolu.
7 ans.
Mais lan la yéen ñaar?
Laaj leen ko bu leen demee këram.
Non, parce que du question laaj. C'est-à-dire le problème.
Doolil ma ko ci.
Mais dafa mel ni am na loo ko def wala am na lu la def.
Dégg naa affaire xeebeel la, affaire xeebeel la moo tax ma gis boppam, doolil ma ci loolu.
Est-ce que xeebeel am na foofu?
Non, xaw ma, laaj leen ko rek. Laaj leen ko rek, wax dëgg Yàlla. Ñi ngeen laaj wax naa ci ñoom, mënu ma ci moom benn réponse, wax dëgg Yàlla, ndax bëgguma tooñ. Laaj leen ko bu ma ko demee dafa démission, yëguma loolu parce que man du ma ko suivre. Maa ngi woon ci sama France di liggéey samay tournée, aw ma ci benn réponse sérieusement.
Mais ñu bëri wax nañu ni dafa am laale bu métti bu ngeen mës a laale yéen ñaar.
Mosuñu jàpp ci àddina, bokkuñu fréquentation sax, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu dëkk. Dara. Doon demee li ngeen laaj ko rek, lu tax ngeen toog 7 at doo teg Demba du jaar ci émission bi 7 at Zik Feeling, danañ leen koy laaj loolu.
Demba moom sa xarit la woon. Cheikh Sarr sa xarit la woon. Tu confirmes wala?
Non, en tant que ni frère waaw.
Da nga daan fréquenté ak moom?
Bokkuñu fréquentation.
Est-ce que mosoo leen seet sekk leen yéen ñaar?
Sequñu dara, laaj leen ko loolu lépp.
Kon xarit bi lan la, frère lan mooy indi xarit bi foofu?
Frère en tant que nii rek, animateur rek, waykat, daje rek, waaw, mais amuñu sax kii.
Mais ci biir 7 ans yi nga xam ne mosula ci teg, daa ngeen gisante yéen ñaar?
Dew ma foofu sax.
Ci biir 7 ans yi la tegul, daaw leen déggante?
Dama foofu, wax dëgg Yàlla. Laaj leen ko, xam nga ko xamul lu xew doo ko laaj loolu, du ci mën a avancer, dañ koy laaj.
D'accord.
C'est mieux.
Danañ ko seetee. Alors bu ginnaaw Cheikh Sarr, am na beneen animatrice bi nga xamante ni moom moo fa nekk, muy Alima Ndione. Seen relation yéen ñaar?
Moom suma xarit la, ñu ngi seq jàmm en tant que tukulóor ak séeréer. Waaw, ay kal lañu. Suma doom bàjjen la, mën naa ni daf ma yeb, daf may mbalak, du ma tooñ, ma koy tooñ Alima. Waaw, moom sama xarit la, seq nañ loolu quoi.
D'accord. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Alima Ndione, jamono ji nga xamante ni Cheikh Sarr mi ngi fa, mosula invité fa nga xamante ni moom moo di ci télévision bi quand même. Lan moo tax mu bàyyi ba Cheikh Sarr dem mu soog laa invité?
Non, invité guma woon, juste que daf ma waxoon rek kañ nga ñëw Zik Film. Keroog ñuy waxtaan, ma koy tooñ noonu si benn kii, ma koy tooñ sax naan ko kañ man mi dama nekk ci yoon, dama dem France, su ma ñëwaatee ak tout ça, xëy na dinañ def après kii émission bi. Mais yooyu c'est pas important. Xam nga àddina, boo nekkee ci béréb di liggéey, bul di xeexee doole jàmbur. Boo nekkee employé, c'est très important. Comme yéen ñi nii ñëpp, site yi ngeen nekk, majeure partie bi ay employé ngeen fa, ñenn ñi xëy na ñoo koy moom. Yaa ngi dégg, ko ci séqal jàmm rek, mbaa jàq ba jàqoo ñàkkoo séq ak jàmm rek, liggéey liggéey bu rafet rek, c'est important. Kenn dëkkul fenn. Aïda Patra xewoon na fi, Edouard xewoon na fi, yàlla na ko Yàlla yërëm. DJ Mike xewoon na ko, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Soo Karim.
Soo Karim, Amish nekkoon nañ fi.
Michael Souma.
Michael Souma.
Ah yow tam man melomaan la.
Kële mu tudd DJ P.
Ambroise. DJ P.
Ñu fi jaaroon Paco, xam nga ñu bari jaaroon nañ fi, nañ ko rafetal, yooyu garaawul.
Mais le fait que Alima Ndione def loolu quand même, est-ce que gisoo ni tey am na lu nga xamante ni peut-être daf ko doon éviter ci digganteem ak Cheikh Sarr, ba tax mu bàyyi ba mu dem nga soog a mën a am accès ci plateau boobu?
Non, yooyu garaawul. Xam nga man nag damay wax dara, gis nga man.
Loolu dafay duru leneen.
Gis nga man, Yàlla dimbali na ma ba njiit yi nekk foofu sumay xarit lañu. Bougane Dany nit ku baax la. Bu ñu mujj gisante TFM la, bu muy def émission ba génn, may gaare sama oto, mu génn, garde yi ànd ak moom, dafay bàyyi garde yi foofu, ñëw jubal ci man direct, nuyu ma. Te Bougane moo ma mag, suma mag la, ku baax. E xam naa ni nit ku baax la, yooyu sax nekkul ci boppam xëy na. Momy Seck suma sœur la, mu nekkee sœur Wally Seck la nekkee sama sœur, nit ku baax la. Yàggul dara maa ngi def sama benn événement, vraiment mu jàpp ci ba mu baax a baax, Momy Seck. Waaw, moom vraiment amul moromam, def na ko. Donc te solo nañu ma ci benn côté. Ah donc Adja Sy mi fa nekk aussi suñu xarit la woon en tant que artiste bi mu nekkoon moom Adja ak kii Adja Sy benn. Ñëpp suma xarit lañu. Grand Pape Diène sama xarit la, ñëpp ñëpp ñu baax lañu. Ak ñi fa nekk ak les animateurs yi fa des ak animatrices et tout ça. Waaye li may wax rek mooy képp ku nekk ci béréb di fa liggéey te employé nga, jël lépp te xam ni que doole jàmbur jarta xeexee. Waaw, parce que bu may waxee ay waxu démission, dama la ma dama ko yëgul, parce que xam nga ko dul suivre bu démissionné, bu fa nekk bu fa nekkul, doo ko lijjanti, parce que nekkuma foofu.
Mais ndax keroog bi la Alima Ndione invité, ndax laaj nga ko tey ba fi Cheikh Sarr di ñëw, lan moo tax daanoo ma invité?
Kaay d'abord, non, kii Alima invité wu ma woon.
Mais loolu invitation lañ ko mën a tuddee quand même.
Déedéet, non, invité, non, kii Alima invité gu ma. Peut-être après dinañu dem, dinaa dem ci émission ba, parce que am dama war a def benn single bu bees bu ma génnee. Dama war a jaar ci sama dama war a jaar ci télé yëpp quoi, def samay émission quoi. Mais xam nga boo may laaj ci koo xamante ni vraiment intéressé woo ko woon, vraiment booy wax ci mu day mel ne que dalaa intéressé.
Ah, mbir mi nag intéressé na la.
Pour dire vrai, non, ko dama ne boo may laaj ci koo xamante ni intéressé woo ko woon, bi mu toogee di teg ka di teg ka teggi, waa kay boo waxee ci moom day mel ni da nga koo daf laa intéressé.
Mais sénégalais ñoom ñoo bëgg a xam lan moo.
Non, garaawul, Yàlla xam na ko, xam nga ne ko Yàlla.
Aji, ngeen baal ma Demba, man dama for ci wéyu béykat yi, yow da nga mës a jox sa CD Cheikh Sarr, Cheikh Sarr sànni CD bi, am ko gis wax la ko, loolu am na wala amul?
Bàyyi leen yooyu, garaawul, garaawul.
Mais da ngay jaar nag ci.
Billaay garaaw, xam nga man Yàlla daf ma dimbali, Sénégalais dañ maa bëgg nekk samay xarit.
Et vraiment, et bëgguma tooñ. Su ngeen ma posé wul benn question ci yenn domaine, du ma ci tontu, parce que loo téye 7 at pour man leneen loo ci teg, man li ma dese sa musique dafa yàggatul de, léegi ma arrêté, léegi ma bàyyi de. Dafa am ci yeneen yu may nekk yoo xamante ni mën na dem ba occupé wu si man ba kii beeg yooyu li may am di ko kii nii du musique bee ma koy may. Maa ngi sant.
Metti na la moo tax nga
Yaa dégg? Donc xam nga que dama ne àddina boo ci tollee, li ma mën a may àddina ci àddina, nit ki li ma ko mën a may lépp mën naa ko may bu mais ba mu des sama dignité ak sama fulla ak sama fayda. Loolu maa ko moom sama bopp. Àddina lu ne may ko ba mu des sa fulla ak sa fayda ak sa dignité. Man lu ne gis nga, xanaa déggoo ma de, bu ma Youssou Ndour censuré woon telem, Bougane Dany censuré ma, Papa El Hadj Ndiaye censuré ma telem, RTS censuré ma telem, ma dem ak Yàlla. Est-ce que dégg nga ma? Télé yëpp bu ñu ne woon du ñu teg Demba Guissé, ma jàpp ci Yàlla. Est-ce que yaa may dégg? Waaye Yàlla dafa dogal nag télé yëpp samay xarit lañu. Ñi ma fi lim samay papa lañu. El Hadj Ndiaye, Youssou Ndour, ñëpp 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 samay papa lañu, parce que xam nañu kii El Hadj Ndiaye, kii artiste la. Avant que muy am télé, kii artiste la woon, moom producteur la, xam na ak nit ku am œuvre bëgg koo wane àddina gis ko. Youssou Ndour xam na àqu nit bu ñëw. Mais Youssou Ndour, est-ce que xam nga ne lu artiste di bëgg def ci téléem ba encore du la fayeku? Parce que xam na àqu artiste. Artiste li mu gën a bëgg ci àddinaam, kii jël œuvre am mu ñëw ba jox la ko nga dawal ko. Ay dégg? Waaye boo ne danga may baare te quelques heures nga am ci sa émission, boo pare da ngay wàcc dem, ana keneen ki war a toog? Dégg boo wee da nga may baare fenn foo xamante ne après yow buñ la licencié chômeur ngay nekk, est-ce que jarati na ko? Ah, àddina loo gis rek na nga ko rafetal. Man Yàlla dafa dimbal, du ma tooñ, du ma wax ci kenn, du ma tudd turu kenn, du ma accuser kenn, du ma wax ci kenn. Waaye dama ne ku la lijjantiwul, buñ ko dàqeek dàquñu ko, démissionné nag kii nag, du ma ko lijjante, parce que lijjanti woo ma woon, lijjanti wu ma la. Xam nga ne nit nag wax gis nga àddina li gën a neex mooy rek mooy nag vraiment ki la safoo na nga ko safoo. Bu la nit ki faale wu, bul ko faale, sentiroo ma, supporté wuloo ma, boole woo ma ci sa bopp. Ça fait des années et des années. Xam nga, waaw, wax dëgg Yàlla nag man du ma amee jom ak fulla ak fayda, man it ma bañ a wax li jëm ci yow. Loolu kese la.
Mais Demba, balaa ñoo tàggatoo, daan nañu gis ay événement yu nga xamante ni da nga ko daan organiser, lu ci mel ni Sorano ak yi ni mel. Gis nañu bu fekkee moom moo daan présenté li nga xam ne moom moo di yooyu les plateau wala sax émission rajo, dañu daan gis que ni sa publicité bu dawee ba noppi du ci def benn commentaire wala daf koy zappé. Loolu daan na am lu nga xam ne daan na la ko def.
Loolu moom am na vidéo yaa ngi fi, du tudd sama tur. Loolu ñëpp am nañ ko. Invité na Pendo 2 heures de temps. Kan nga mës a gis fii ku invité Pendo émission def ko ba mu jeex tuddoo turu Demba Guissé? Ngay war a teg œuvre Pendo yëpp, Pendo 4 single kese la am, nga teg morceau yëpp, nga teg bu mu teg ak Demba Guissé. Xam nga li nekk si kii kenn mënu koo wax aussi, ah vraiment, ah des fois nit dina wax ñu yaakaar dafay, mais li nekk li des fois c'est le cœur qui parle. Xam nga Pendo nan nga koy invité, maag moom ñu bokk ndey ak baay, nga wax te émission ba mu jeex morceau bi da nga koo zappé, bi ma woy ak moom da nga koo zappé teg ko ne boole woo ko ci sélection bi, waxoo sax lu jëm ci kii, même bu waxee ba tudd Demba sax doo off. Loolu dafay mel ni que dama la rayal sa taaw.
Problème lan la?
Je sais pas, laaj leen ko ba la ko gisee.
D'accord, du insister foofu parce que boo ci insister.
Aussi man j'aime pas trop parce que dañoo nekk ci tabaski, j'aime pas vraiment di wax ci.
Mais daf ciy baax.
Ok, xam nga, mais boo ma laajoon question bi du ma si ñëwaat parce que man vraiment bu ma nit bu intéressé rek ki intéressé wu ma dëgg Yàlla.
D'accord Demba, kon loolu dañ ko off. Dôme de Paris, il paraît que fekk na la foofu. Avant Dôme de Paris bi di ñëw, ñu gis sénégalais ñenn di def ay caricature, jël ay barrières di sànni, di saaga, du fi tëggee du nangam. Ñu gis jour bi mu ñëw, ñu gis leneen lu bokkul ak lu ñu doon xaar ci image, ci nit ñi ñëw ensemble, Wally way bis bi réussite macha Allah. Bi mu la fekkee avant bis bee ñëw, bi nga gisee sénégalais def loolu, yow lan nga yëg?
Dama ko gis ma ne lii ñu def du yoon, li ñu def Wally du yoon. Acharnement bi dafa bari. Wally jeune la, suma frère la. Wally aw ma numéro am, amul sama numéro, xaw ma këram, woowu ma ko. Waaye li ñu ko def dama gis ne que ku mu doon nekkoon yow moom metti la, ku mu doon sa rakk mu metti la, ku mu doon sa mag mu metti la. Parce que Wally kese nekk ko fi artiste, chaque instant bu dara amee ñu képp ko quatre fois, cinq fois chaque jour mu def noonu, amul benn artiste bu jóg. Man ma jóg ma ne nag lii nekkatul yoon. Artistes yi dañoo booloowul, làmb yi booloo nañu, presse bi booloo nañu, footballeur ñëpp booloo nañu. Non, dama la bëgg a xamal ne que waaye lu mu bon bon am nañu si booloo ba bu ñu booloo nekk say. Loolu nag amul ci artistes yi. Loolu moo waral ku jóg rek dal ci seen kaw, Te après ñun artistes kenn du ñëwaat encore génn wax ni que lii am na. Loolu moom moo naqari, moo tax ma génn, ma ne nag jot na nag tey ñu dajaloo en tant que artiste, def association. Même bu nekk artiste yëpp amuñu jot, seen manager yi am jot di leen assister, ñu koy waxtaanee. Bu dara amatee ñu def kuréel woo def suñu syndicat, du waxtaan suñu biir, gars yi am ay affaires ñu mën a def, defal suñu papier, tout ça, yaa ngi dégg. Parce que nag dafa jot tey association am ci artistes yi, bu ko defee dara bu amatee ñun ñëpp jóg. Waaye bu ñu dalee kenn, ñëpp croiser les bras, bu dalaatee keneen encore, ñëpp ñu croiser les bras. Bu ko defee ñun la ñu après ku jot rek yéeg si kaw, bu ñu jógee naan leen ay waa woykatu àdduna yi fii, ana woykatu àllaaxira yi?
Gisuma leen man.
Waaw.
Mais luy problème bi ba yéen artistes mënoo leen boole mu nekk benn?
Ah, loolu nag da ngay dem ku ne nga tiimal ko micro laaj ko loolu.
Appee ci yow.
Bon, man je suis prêt pour ñëpp. Man ñëpp sama xarit la ñu. Ah, amul benn artiste bu lay wax Demba Guissé man la gën a xaritul, ñëpp sama xarit la ñu waaw.
D'accord, comme yaa ngi war a dem tourner yeneen émission, soxla ñu la soxla bari nan, ñu bañ laa téye. Man pare naa, bu dee aji amul question bu dugalaat.
Yàlla na seen
remercier ci jot bi parce que sa temps bariwul.
Yàlla na seen jàmm yàgg, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ah.
Di la remercier ci social nag, parce que loolu en tout cas li ma ci dugal la.
Waaw.
Ma ne nit ku social la, nit ku baax, ku mën a sonn ci feebaru doomu aadama, ku mën a sonn ci nit ku nekk ci ay jafe-jafe. Dañuy am moom suñu communication génnul social. Dem ba suñu waxtaan ak moom, waxuñu ci single bi, waxuñu ci li muy balance, waxuñu ci nangam, ndax man néew ma foofu. Mais moom xol bi ko Yàlla dénk, xol bu yaatu la yor, xol bu mën a dimbali. Te nu ñuy def ba jàppale kii toujours, loolu dafa nekk ci ay yitteem. Loolu lu ma ci dugal la pour wane ne non seulement artiste la, mais tam xam naa ne dafa lamboo wàlli
Waaw, loolu la rek. Xam nga dama koy faral di wax tout le temps. Léegi rek bi ñu gisante, li ñu ko wax bokk na ci social, ñu wax ci loolu. Je pense aussi am na ñu mën a jote booleel ba nga dem tiimal leen micro ba ñenn ñi di leen jàppale et tout ça. Je pense que loolu rek la nit war a am. Wax naa ko sànq, ma ne lu ma nit di ñaanal ci àdduna, na ma ñaanal Yàlla na la Yàlla fay sa xol, parce que xam naa sama bopp, du ma nit ku bon, du ma tooñ, du ma xuloo, du ma xeex. Boo xoolee artistes yi nekk ci réew mi yëpp, koo ci gis tiimal micro mun la sama xarit la. Loolu laa sàkk woon, loolu laa am, muy respect bi. Donc li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais yaa Pendo ku gën a xew? Kii naan sama daa nga xew, kii ne kii moo xew.
Pendo dama xam nga yéen ndeysaan da ngeen di damay wax ngeen yaakaar ni damay tooñ.
Waaw.
Dafa may fekk France, may def samay prestation. Xam naa dañ ko bon a programme bi mu waroon dem fële, je pense dafa annulé, je sais pas.
Bon.
Waaw, après bu annulé, xam nga délai bi ñu la mayoon ci kii bi ci bon délai bi nga jëloon ci hôtel bi dafay jeex. Mais bi ñu waxoon 5 jours, 5 jours jeex, mu dese ko 5 jours. Ci la ma woo. Xam nga taxi ah kii arrivé pay mosu ko gis France.
Déedéet.
Moom laa ko defal bu mu jógee fan, je pense que Bordeaux, c'est pas xam ba ndëkk la jóge, fekk sama Paris. Maa nekkoon fële Torcy, fekk ma fa, ma fayal ko. Noo ko fayalee, yor naa ko fa 5 jours. Yaa ngi dégg? Ah oui, bien sûr, 5 jours laa ko yor. Yaa ngi dégg? Bi mu ñibbisi, te xam nga bu programme annulé duñ la fay cachet. Bu dee dafa woon contrat, xam te noonu la liggéey, day ñëw rek def nii rek salaamaaleykum, def contrat, def dara, ñu engagé ko mu dem, parce que moom du signé contrat. Alors waa salaamaaleykum, ñëwal rek, mu jël ay bagages am dem. Léegi bu mu demee nag amul contrat. Kii hôtel bi ñu ko fayoon te kat da leen nëbb a producteur yi mu tàggoo woon ñoo ko doon yóbbu, du ñooñu. Dafa bàyyi ñooñu ci ginnaaw, dem jëli ji ñeneen, ñeneen ñooñu war ko. Bi mu déplacé ñëw ba sama kër, ci lañ ko wax ne que léegi bi waaj ñëw sama kër 5 jours ko dese. Léegi nag ñu ne ko kii hôtel bi. Teelu gën a gaaw, dama dem ba dafa am ku ma woo ne ma c'est ta sœur. Ma ne ko waaw. Mu ne ma parce que midi la war a génn si hôtel bi, 13 heures ngi nii, xam nga ñu ngi kii, boo matul police na ko fi jël si. Après ci laa ne garaawul, na génn. Ci laa envoyé gars yi benn guddi bu mu fa dese woon, le reste mu fekk si ma Torcy fële Paris, ma fanaan ko 5 jours, jox ko ay marchandises, ñëw ba aéroport. Xam nga tey ko amul fee cachet, même aéroport fii jas bi, man maa ko wax ni léegi na jël taxi arrivé payé, ma envoyé waa ji, ma fay waa ji 25 000 pour wàcce ko fii. Xam nga ci kaw loolu noonu ci la ma woo ne ma waa Waly da ko waroon jox xar, c'est pas Waly dafa yéexoon. Après mujj na ko jox, mais avant ma koy jox, ma jox ko benn xar, mooy xar bu weex bi mu filmé woon keroog ci kaw. Xam nga ci laa ko jox benn xar, ci laa jox sama benn xar tudd Pape Moussa bu jaay xar, ma jox ko.
Lépp ci xew gi tam ne da ngaa xewi tam ne.
Waaw, xam nga bokk ndey ak baay, da ngay dimbali ki nga bokkal, loolu la. Parce que bon, Pendo xam na ni sax que ni man su ma nekkee di def suma liggéey pour moom la rek, parce que sama njaboot la bokk. Xam nga ni may dimbalee Doomu aadama yi laa koy dimbalee, sama njaboot la. Xam nga, parce que elle se comporte comme ma fille. Xam nga, defar naa ay affaire yóbbul ko. Keroog bi muy bi boo publicité wu ma sax, mais kii borom ndox yi, Yata Saay, maa ko boole ak moom, ne ko jël ko, sama sœur la, mais amul relation ak yenn gars yi. Ma balance ko, mu jox ko. Xam nga, am ay personnes yu bari bari, xam nga.
Maanaam yaa ngi koy dimbali daal.
Social bi ngay wax sànq, foofu la njëkkee. Ok.
Sa rak quoi.
Donc loolu la, asalaamaaleykum.
Yow Pendo ne moo la may.